Waaw, sëñ Modou, damay gis lu ci bari say ci groupe WhatsApp yeeg yooyu noonu, ay firi gént yoo xam ne yaa ngi koy amal di ko def. Dama bëggoon nga wax ma bu fekkee ne am nañu ko soxla muy ci biir réew mi ak biti réew, ndaka la ñu war a mën a def ba jot ci yow tamit.
Waaw, nit ñi de ñaare dañ koy faral di soxla lu bari, di ñu woo, di ñu firi looy gént. Waaw, loolu moom ba tey dañu koy wéy di ko def. Waaw, waaye damaa amoon rek lu ma ci bëgg a waxeen, wax ne képp ku bëgg ku la firil gént, maanaam bu dee Sénégal nga nekk, bul ma WhatsApp, da nga may woo téléphone. Bu dee da ngaa génn bitim réew nag, mën nga maa vocal, te vocal bi mu gàtt. Ba pare itam ñu bañ a guddal vocal bi lool lool lool. Ku ko def daal dinañ la tafsiral sa gént. Waaw, loolu rek lañ ci wax. Képp koo xam daal da nga ko bëgg, bu dee vocal ngay def te mu nekk bitim réew, mën naa gàtt lool. Bu dee nag da ngay, bu dee nga ne Sénégal, da ngay woote téléphone. Ku ko def nañ la firil sa gént ba mu leer nañ bu soobee Yàlla.
Yem ci firi gént kese wala da
Waaw, dañuy firi gént rek en attendant. Waaw, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tuumaal kenn. Waaye nag amul problème. Waaye man bi ma xoolee sama digg xam naa ne tuuma ji amu ci. Fee mu jëm ñu ne ko doo ñu bind ab lettre tasaare.
Waaw.
Ay la yéwén, Yàlla mi dogal dogal na sur le temps, sur le sang. Moom ba mu ko déggee teewut mu gën dem. Ci kaw yoon wi itam jël na information ci ne maanaam loolu lettre boobu kii fake news la. Ba mu wérut, waaw, wérut. Ba mu àggee itam, wax dëgg Yàlla, wax na ci waxam ju leer ne man kër seen kër man ngeen ma ko tere. Waaye wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, mu leen ma ko aaye. Loolu rek li nga ci déggaat pédagogie bi Ousmane Sonko am ak maanaam ni mu ràññee mbir yi ak ni mu ko xàmmee. Te nit loolu da cee baax. Ràññee dafa baax. Ràññee ne maanaam mooy bi mu dikkee ba ci seen biir. Man li ma gën a neex ci moom, donte day wax ba jóg itam, li mu wax du la neex, waaye saa su waxee da nga xam li mu la wax dëgg la. Mooy man seeni kër sax ngeen ma koo tere, ndax yéen a ko moom, ndax seeni kër sama kër la tudd. Kenn moomu ku dul yéen, ka cay dugg ak ka cay génn bu leen neexee tànn ko. Ka ca dul dugg ak ka ca dul génn itam bu leen neexee tànn ko. Waaye jàkka ji moom amul droit kenn di ci tànn ka cay dugg ak ka cay génn, ndax Yàlla laa ko tax a jóg. Loolu ku ñu wut président, wala ngay wut chef d'état, wala ngay wut loo mën a wut, ba gis ku mel noonu, war ngaa xam ne gis nga ki gën. Ndax gis nga ki gën mooy koo xam ne mbirum Yàlla sax chaque jour rek mi ngi koy distinguer ak mbir yi. C'est-à-dire mbir yi mi ngi ko bañ a jaxase, mi ngi ko bañ a jaawale, mi ngi ko bañ a dajale. Loolu nag man damaa gis ni ginnaaw bi mu demee Touba jógee fa itam, ñañu dénk doxinu jumaa ji ak Touba muy waa Muxaddamatul Xidma. Ñooñu ñooy rendre compte sëñ bi, ñoom la sëñ bi di waxalet buy wax. Ñooñu ñoom confirmé nañ lépp ci mbaax. Ci tëralin wu ñu wax ne maanaam moom la ko taxoon a jóg lépp jaar na ko fa mu ko waroon a jaar. Ñoom wax nañ loolu yi. Ñoom itam loolu ñu ngi leen ci félicité, ñoom waa Muxaddamatul Xidma. Félicité yi mooy nit boo amee sa kilifa mu dénk la liggéey di la ko liggéey loo, la gën mooy nga fexe bay def lam la sant. Wala yaxaafuuna lawmata laa'im, bañ a ragal ku lay mere wala kuy bëgg ci wala ku lay gotti wala ku lu nangam ak nangam. Nga bañ koo ragal. Loola mooy yow ba nit ki bi mu ñëwee vérifié nga ba xam ne respecté na mbir yi. Nga rendre compte mbooloo mépp ne respecté na mbir yi, mboolem luy ormay jumaa ji respecté nga ko. Waaw, loolu moom c'est très important. Amaa nag bu dee mbërum kii man daal dama koy faral di wax ci samay jotaay yoo xam ne vie privée lay doon.
Waaw.
Mu wax na leen mbirum si yéen patriotes yi. Na ngeen même sëriñ si bu ñu génnee wax loo xam ne arrangé wu leen sax, bàyyi leen mu jàll. Ñu ëpp ci ñoom dañ voté, amuñ jot googu.
Est-ce que mënuñu influencer tamit?
Déedéet, duñu influence kenn, duñu influence kenn. Xam nga tax duñu influence? Xam nga influence bi lenn rek la mën a andi. Mooy sëriñ bi génn wax, nga xëy jàkkaarloog moom wax ko safaan.
Waaw.
Su boobaa taalibeem bu daan sonn Ousmane Sonko mën naa mer.
Waaw.
Day mer, te bu meree day baax. Te bu bàyyee day yóbbaale ñeneen. Moo tax di leen bàyyi noonu bu ñu waxee du am problème. Te nag sëriñ si Yàlla xam na ne boo leen dajale woon bu ñu dee 100, man li ma lay wax xam naa ko de. 90% yi ànd nañu ak moom. Man li ma lay wax xam naa ko bu baax.
Lu wér.
Ànd nañ ak moom, te ànd gi ñu ànd ak moom itam ñu ngi koy jàppale, jàppale loo xam ne ñun jàppaluñ ko, jàppaluñ ko ëpp ñoom gi ñu koy jàppale. Moo tax tey ji nit bu newee ci mbir itam da ca sonn, da ca def lu ton la nga koy def, mu xëy gis na globalisé nga ñoom ñëpp ne nangam ak nangam, dañuy mer ñoom itam. Parce que nit itam nag kenn gënalu ko boppam, loolu ñëpp dañ ko war a xam. Nit kenn gënalu ko boppam. En tout cas daal man foofu yi ci en tant que problème yi am ci jamono yi nga xam ne moo dépendre ci siyaara bu Léona Niassène bi, bi ñu demee la ca kay wax rek bu ko ñëpp déggoon mu roy mooy Arabi Niass defe naa. Nee na fii ñun kër la goo xam ne kërug sëriñ la. Waaw, Arabi Niass porte parole bi. Xam nga porte parole bi. Kërug sëriñ la goo xam ne ñun yaatal nañ fi ñëpp, muy pouvoir muy opposant. Kenn ku ne am nga droit am sa gis-gis politique, siyaara jot nga ñëw siyaara, daal ne man mii politicien la.
Waaw.
Xam nga ko li wax moom dafa leer, dafa yomb. Te daa noppale itam, te loolu it moo dig maandu. Moo dig maandu. Ba léegi dem gis nga ndeysaan Cheikh Mahi Niass bi ko docteur Abdourahmane Diouf ne ko Macky Sall sa xarit la. Gis nga ko fi saa sa daf ko démentir. Loolu mooy li conscient ci moom. Lim gis nga réponse boobu noonu.
Waaw.
Du réponse bu mu programmé.
Comme lim d'accord lool.
Waaw, mooy dëgg ci moom, li mu wax noonu mooy dëgg ci moom, c'est-à-dire mooy du lu mu programmé. Xam nga am na réponse yoo xam ne Lu ne ci moom la.
lu nekk ci moom la.
Parce que daa jàkkaaroom di wax ak moom mu di ko xool. Xam nga Cheikh Mahi mag la. Mi ñuy wax ba ne ko Macky Sall xam nga yow sa xarit la. C'est-à-dire ki naan ko sa xarit la dafa gis muy dem ca moom ak a ñëw.
Moo gis muy wax du ko ci mu jàpp na xaritam dana ko xam mu ne ko déedéet. C'est-à-dire mooy loolu booba ba muy wax loolu waxagut ak kenn.
Waaw.
Waxagut ak man. Waxagut ak dëkkandoom. Waxagut ak ab xaritam. Waxagut ak ku koy conseil loo war a wax, waxagut ak kenn. Waaye moom conscience am moo ko ralenti mu gaaw wax. Loola mooy li valable ci moom. Gis nga wax boobu noonu mooy li valable ci moom. Loolu mu exprimé wu noonu. Kenn jëndu ko, kenn sensiwu ko, kenn soppiwu ko, kenn xalaatalu ko. Mooy la ne ci xolam. Kon koy xaritam moom kenn wartu doon xaritam ku dul Yàlla. C'est-à-dire boo ko bëggee xaritoo lay keneen ngir àdduna fi sensé da ko bañ, moom dafa bañ. Déedéet, dafa bañ. Loolu vraiment lu doon mu doon loo xam ne man bi ma gisee réponse bi, barki Sëñ Tuubaa, dafa maa yóbbu fu kawe. Ah oui, fu kawe kawe la ma yóbbu. Xam nga lu tax ma yóbbu ma fu kawe? C'est-à-dire mooy moom biñ ko laajee directement la ko tontu, li nekk ci moom la wax nag. C'est-à-dire man damaa toog fi Sëñ Fallou am samay xalaat.
Malgré fan yee la mu fi génnoon wax ne réew maa ngi ci dal.
Loolu Ma ne wax bii mu wax nii, gis nga loolu, gis wax bii mu wax nii.
Waaw.
Ah, nit ñi nañ ko jàngat. Wax mi mu wax mooy wax bi nga xam ne bi mu dikkee da koy def mooy nit mooy man awma cib cër bu koy xalaat naan ko waxeel nangam. Ab dëkkandoom amu cib cër, ku ko jege amu cib cër, ku ko sore amu cib cër. Xam ko ci ab cër Yàlla ak xolam. Waaw, loola mooy li mu exprimé devant la public, nañ jàpp loolu.
Waaw, ñu ñëw ci lettre Ousmane Sonko bi nga xam ne adressé na ko communauté internationale bi, mel ni ku ciy weeje Ousmane Sonko, mel ni ku ciy weeje Macky Sall, di wax li nga xam ne moom la ko teg ci ay jafe-jafe ak tamit mal gouvernance bi nga xam ne moom la nekk di yore réew mi jamono bi. Lettre boobu, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, solo si mooy Ousmane Sonko amul lu mu yàgg naa ne daaw ba ren maa ngi naan guerre bi nañ ko internationalisé.
Waaw.
Daaw ba ren maa ngi koy wax. Waaye defe naa lu ñu sàggane la. Te liñ ci def noonu am na solo. Waaye gis naa ne doyut. Waaw.
War na koo doole.
Waaw, ndax li mu wax noonu yi, li mu ci wax lépp tubaab yi xam nañ ko, yëg nañ ko.
Waaw.
Ndax waxtu wu ne bari ki dem yëg nga bi Antonio Guterres waxee Macky Sall ne ko bàyyil Sénégal yi ngay tëj ci loo tegut fenn.
Waaw.
Joxe ko benn explication foo doon di leen tëj. Antonio Guterres waxu ko ko.
Effectivement.
Moo jiite Nations Unies. Kon kooku yëg na la xew. Te Nations Unies am réew dara daa mën xew ci àdduna te xamu ko, ndax mooy pour maître poursuite bi nga xam ne moo yor monde bi moom la.
Waaw.
Ñu Antonio Guterres.
Waaw.
Deuxième barki dem seetaan nga Assemblée nationale bu France ñu ne moom Macky Sall day jël maanaam jëmmi opposants yi di leen présenté ci àdduna bi comme ay terroristes.
Waaw.
Di leen ay loi et cetera. Kon xam nga ne doo mën a yëguñu ko de. Du dëgg. Waaye loolu xam nga lu tax mu am solo mooy moom mi ñi ñuy jooyal mu bokk ci jooy yi.
Moo Ousmane Sonko.
Ah oui, dafa baax. Xam nga tubaab bi dañ koo waxal seeral ko. Waa Sénégal waxal ko seeral, waaye moom ci boppam loolu lépp bu dul ab lettre. Waxam gim bi mooy lettre am boobu noonu. Mooy signature waxi nit ñi. Sëñ Tuubaa keroog bi nga xamee ne Yàlla da ko mu jógee fi jëm Ndar.
Waaw.
Bu màggee Ndar, Ndar yi ndeysaan dañoo dajaloo yërëm ko rek, defe ne koo xam ne la daal xamul tubaab bi te bu duggee ci ñoom du ci génn, ndax ñoom loolu lañ miin. Ñu di ko wër naan ko waa dañoo bëggoon defal la benn pétition, tubaab bi bàyyi la nangam ak nangam. Ñu def pétition bi, Sëñ Tuubaa ko bind ci sa aw sakoor li xatuuf fi jaab Abdou Latif. Man lu ma la wax naa la wax fu ma ko teg.
Waaw.
Nee na bi mu ñëwee, nee na bi ñu ñëwee defal pétition yi ba déposé ko secrétariat. Bi ñu demee secrétaire bi na leen la ca baax mooy moom mii nga xam ne moom ngeen koy defal, il faut signature am ne ci, mu wane ne moom d'accord na ne moom ngeen di ñaanal. Ñu topp ko di ko naxtaan, di ko naxtaan ba mujj am ci ñoom ak ñewent moom sëñ bi. Waaw, bëgg koo signé, sëpp daaxal bëgg a signé. Ilhamul ilahi daa ne ko ndax da ngay sàkku ndimbal ci keneen ku dul man? Yàlla ne ko da ngay sàkku ndimbal ci keneen ku dul man. Nee na mu am kersa. Sëñ Tuubaa moo bind loolu de. Daa teg xelama gi bàyyi ko. Xam nga la. Waaye foofu lettre boobu noonu day signature wax gi nit ñi wax na ko lii lañ koy def, mu ne nit ñi wax nañ dëgg, man lii lañ may def. Xam nga la, nit ñi wax nañ dëgg, lii lañ may def. Léegi nag la neex ci wax ja mooy ci benn lettre bii Ousmane Sonko lu tudd.
Waaw.
Ba pare itam doon ab candidat présidentiel 2024. Loolu lu mu cey wuti? Muy mu wax ji rek mooy ñoom dañoo bëgg dox sama digg candidature. Lu ngeen dégg wala ngeen gis ko, na ngeen xam ne empêcher candidature bi képp moo ko waral. Te liñ bëgg empêcher candidature bi mooy lii ma leen wax, te lii doyul ngir ñu empêcher ci benn candidature. Loolu rek mooy wax ci.
Est-ce que jàpp nga ne war naa mën a def effet ci Macky Sall mi nga xam ne moo tax ñuy bind lettre boobu?
Macky def na ci moom effet. Xam nga lu tax ma def ci moom effet? Gis nga adduna bi.
Waaw.
2019 ba muy jëlee élection, ñun ñëpp daa kenn d'accord ci. Waaye jàll na facilement sans problème. Xam nga lu ko waral? Adduna bi ñëpp dañ ko appuyé woon ngir booba guerre médiatique bi occupé woon na ko. Ba ay France 24 yooyu yëpp, France 24. Ñoom pub mooy bu arabe bi laa seetaanoon de.
Waaw.
Publier nañ ne Macky Sall jàll na premier tour. Bi Ousmane Sonko defee discours bi ci Walfadjri, ñoom dañoo reculer ne ñun waxuñu ko.
Waaw.
Waxuñu ko parce que menace bi Ousmane Sonko moo tax gis nga Sonko nay faral di def yooyu. Waaw oui, gis nga moom ci boppam dafa doon koo xam ne li Sëñ Tuubaa waxoon, sëñ Maam Mor Diarra ak kenn tuuti Maam Saxanta, Doo sëñ Moussa ko way ko yéenay samay safaan ca kay borom jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yéeg ci Yàlla ca jaxasoo ngeen di kawee fa Yàlla. Man Bamba nag wéete na toog ci balwa laa yéeg ak i naqar laa yéegi dem naa balwa. Xam nga la waaye Ousmane Sonko viam il faut mu xam ne jël ay menaces tout le temps di ci menacer état du Sénégal moo koy musal. Daal di way républicain wala ay affaire ay wala ay affaire wala institution am bi lu mu ci gëm. Barke sëñ Tuubaa dana tëdd ci kaso wala ñu rey ko. Dana gis nga.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Dana gis nga bëgg gi mu bëgg Sénégal. Laa sotti. Da ciy jiital, day jiital bëgg ak boppam ngir moom mu mën fee ne moom. Ngir mën fee nekk. Bu fi nekkut li mu bëgg du am, ndax xam keroog dégg naa ko ca Modab ba mu dajam daaree mu ne. Voilà, état bi dafa defe ne procès bi procès la boo xam ne même bu ñu effacé Ousmane Sonko procès bi day far loolu demewut noonu nang loolu man loolu noonu loolu mu ko jaakaare demewut noonu. Maanaam moom d'accord ma ci kàddu googu. Procès bi moom la. Bu fi nekkee dana baax, bu fi nekkulee day yàqu. Man loolu leer na ma nañ. Leer na ma nañ. Gis nga bëri na ko ànd ak moom. Gëmut li Ousmane Sonko gëm de. Bëri na ko ànd ak moom di sonn ci moom. Te gëmut Ousmane Sonko. Xam nga lu mu gëm? Mooy idéologie ngi bi boo xam ne day jàll, te bu jàllee moom mën na ci lijjanti ko lijjanti ci ay nitam. Am ñu bëri gis nga ngëm-ngëm bu mel ni bi mu am dafa jafe.
Effectivement.
Dafa jafe. Moo tax moom bu wallaahi rabil ka bu mu gis ne moom. Xoolal frère les frères musulmans ba Égypte. Te Ikhwanul Muslimina. Te Mohamed Morsi. Bi ñu ko jàppee ray ko. Dama lay laaj. Procès yu baax yi amoon dafa jee, dafa avancé wala dafa yàqu?
Dafa yàqu.
Ah, moom mii bu gisee loolu noonu. Barke Sëñ Tuubaa bu ñu ko jàpp procès bi yàqu, dañuy yàqu.
Même ay Thomas Sankara ak ñeneen.
Ñooñu ñëpp, ah très bien, bu mu ko nangu. Procès bi moom la, ndax ñii ñëpp ñi ko topp, ñi ko ànd ak man ak sama moroom a ci yem. Ñun ñëpp xamoon nañu lii mooy yoon wi te kenn ñi mu ci woon a jaar. Parce que xam nga ne ku ca jaar lii moo la ci mën a fekk. Moom moo jóg assumé jaar ca ñu fekk ko ci. Kon moom bu mu gëm ne moom procès bi léegi moom neen rek lay mën a demee, mooy bu fee moom même moom bu fi nekkul day wéy. Déedéet, état du doxee noonu itam. Gis nga état bu jógee gis benn idéologie boo xam ne bu garaaw la, xam nga nu muy def? Day fexe ba récupérer général ba. Maa sub na jabal xasatul xaadis yi, xam nga nu mu def? Bi guerre bi métti dëgg dana nañ leen récupérer seen général bi. Bi mu fexee ba rey général bi, ci la guerre ba jeex.
Xam ne mooy stratégie bi.
Mooy stratégie bi mu jaar pour gagner guerre. Bés bu ñoom nag bu ñu récupérer général bi muy Ousmane Sonko, xam nga nu ñuy def? Parti bi la ñuy yóbbu ligne rouge.
Effectivement.
Ligne rouge mooy dañ koy dissoudre ne parti bi mënatu la présenté wu ci élection. Parti bi laa la wax de. Parce que parti terroriste wala parti nga seen parti terroriste yooyu ñu indi woon noonu. Ak ay force spéciale. Wote loi terroriste, xam nga
Parti bi sax yàgg nañ leen a menacé tamit.
Très bien. Xam nga wote nañ ci assemblée ba ay loi terrorisme. Daal di bi ñu ko wotee ba pare, daal di indi ne am na ay terroristes yoo xam dañoo raxoon ci meeting ba. Xam nga lu ñu bëggoon? Ba procureur bi génn ko ci mën a tàq daañu la jàpp. Dañu bëggoon bu ñu jàppee Ousmane Sonko tàkkal ko étiquette terroriste. Après ñu jël parti bi terroriste ko, présenté ko ci internationalement ne ay terroriste lañ, ñu yóbbu ko ligne rouge, kenn amatul droit présenté wu ci parti wala nga ci wala nga ciy wax. Comme niñ def frère musulman, du noonu lañ def frère musulman, n'est-ce pas? Tellement ne Ikhwanul Muslimin existé tul ci monde bi. Dugal nañ ko ligne rouge, mu nekk parti ni terroriste, kenn amatul droit di ci wax wala nga ci def. Foofu lañ jëmee parti bi. Léegi nag waaw.
Continuer.
Léegi nag parti boobu ki ko incarné di dooley parti bi. Nga xam ñiy bëgg moom la ñuy bëgg, ñiy dimbale moom la ñuy dimbale, ñiy jàpp moom la ñuy jàppale, ñooñu ñëpp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kooku tax ñuy def loolu moo fi war a ne. Waaw.
Kon daa waxam jooju war na mën a exister.
Waru ko wax loolu nag, bu mu ko xalaat sax, bu mu ko xalaat.
Macky Sall.
Man moom bu jàppee ne Ousmane Sonko man na maa présenté keneen. Ma ànd ak moom mënta ne de, man ànd gi ma ànd ak moom bokku ci ma présenté ma keneen, loolu moom bokku ci.
Mais procès bi tamit moom kenn mënu ko doxal tamit.
Mais procès bi moom kenn. Xam nga moo ko indi comme idéologie. Misaal yonent bi, l'islam kan moo ko indi? Du kenn nit. Kenn nit ko indi moo ko taxawal.
Mais dafa ànd ak ñu ne ci
ñam àndaloon ñoo ñii mooy ñun ñii. Mooy ñun ci misaal. Mam fa ne maanaam ñun ci misaal bi mu yoree procès bi, ñun ñoo di ko entouré ko. Day def ñuy def ñu ànd baaxalandoo ko. Yonent bi kenn xasatu Badrin bi ko saxaaba yi ne ko dañuy bañ nga dee fii, taxawal ne suñu dee nga daw ñibbi yow. Boo demee àggale procès bi mu dox. Ñun foofu lañ toll ak moom, c'est-à-dire mooy ñun bëgguñu ko remplacer keneen. Parce que keroog bi Ababacar
remplacé li ñenn ñiy wax de, ñenn ñi nee nañu daf leen di xeexloo ji moom. Kenn du ko gis, kenn du gis ay njabootam tamit. Loolu dina xaw a ndróog li ngay wax.
Ah oui, xam nga Ousmane Sonko, bu dee mbirum njaboot geeg soxna yi, parfois gis ne waaw dafa jël ay soxna def leen dib 4-4, dañ procès ñaan ne leen dem leen nangam ak nangam. Man de jàng naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku mas a gis doomi yonente bi xeex na ma ko wax. Kenn du la ko wax. Doomi yonente bu dem ci xare kenn du ma ko wax. Yonente bi sax doomam Ruqiya, Seydina Usmaan mi ko yoroon. Keroog bi Yàlla dogal muy dem xasutu Badrin, daf ko ne toogal nga toppatoo soxna booba soxna si daa tawat. Booba soxna si daa tawat. Seydina Usmaan toog fa di ko toppatoo ba Ruqiya faatu.
Mu daal di koy ñaanal, daal di koy rob. Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ca xasatu ba xasu Badrin bay ñibbi sus daa tombeek muy door a fa ñuy door a pare ca rob ba. Moo ne ba muy kii day, moo ne ba muy séddale xéewal yi mu jëlee ca kii ba, ca Badrin. Jox na ko wàllam fi ne, te ñeneen ñi nekkoon Madina joxu leen. Xam nga tax mu jox ko ko? C'est-à-dire amoon na objectif dem. Te lii mu nekkoon di toppatoo Ruqayya moo ko ko sant. Sëñ Tuubaa ne la Usmaana, Sëñ Musaa da ko leeral ndeysaan, Usmaana jékki fa kër yónneen di wattu ñoñam. Sëñ Tuubaa daan na esxal ba Usmaana fiihim kal xusaatimaan amma salaasat fal isharu man bahama. Mu ne day bu dee Usmaan day, maanaam Usmaan a jékki fa kër yónneen di xeex di wattu ñoñam, xolam di xeex ca Badar ngir sopp Yàlla. Sëñ Musaa Ka noonu la ko tafsiré, moo gën a leer. Dana am daal di ne Usmaan a jékki fa kër yónneen di wattu ñoñam, xolam di xeex ca Badar ngir sopp Yàlla. Isxal ba Usmaan fihim kal xusaatimaan, loolu la Seex Bamba wax ca mbër ma Yàlla. Waaw. Daal ne Aboubacar ak Omar ak Ousmane moom ñëw nañ, xam nañ ne ñëw nañ. Ousmane moom ñëwutoon, daay xol baa ngoon ci Badar di xeex. Te moo ne kooku doom yonent la doon toppatoo de. C'est-à-dire mooy yonent bi daf leen a joxul procès, maanaam kaay leen sonn ma jariñu. Kaay leen sonn ñu bokk jariñu la leen wax. Ousmane Sonko loolu la ñu wax: kaay leen sonn ñu bokk jariñu. Kaay leen sonn ñu bokk jariñu.
Sëñ bi, ragaloo ñu caricaturé waat la ci référence yi ngay jël ci ñooñu?
Ci yonent bi?
Waaw, ci Serigne Touba ak ay.
Du ma ko ba. Loolu du ma ko ba, loolu jërul kenn, du ma ko ba. Du ma ko ba.
Waaw.
Jël ay référence ci yonent bi ak Sëñ Tuubaa, du ma ko ba. Parce que tax du ma ko ba mooy man lii lañ ma jàngal, lii lañ ma xamal.
Lu wér mooy.
Du ma ko ba, loolu du ma ko ba de.
Waaw.
En tout cas daal mooy sama position moom. Mooy man lii alxuraan ak sunna ak Sëñ Tuubaa.